Sëñ bi nag, l'administrateur de Saint-Louis nga xamante ni moom moo jël si woon sëriñ bi, muy Leclerc, doonoon administrateur du cercle de Saint-Louis. Waajtaay wi mu waaj ngir ñëw Mbacké Bari, boo ko xoolee day mel ni ab xare buy waaj ngir songi am réew. Te loolu tubaab yi def nañ ko sëñ bi ñaari yoon. Mbacké Bari ba ñu waajee jëm si ca, dañoo mel ni ñuy songi am réew. Waaye ci yoonu gànnaar wi itam, bi mu nekkee Darul Manaan, l'administrateur de Tivaouane Alice, xare ba mu waajaloon, la mu leen joxoon ci ay cartouche, 20,000 cartouche, boo ko xoolee da nga naan am réew la ñuy songi. Te booba Darul Manaan rek moo leen taxoon a jóg, di dëkk boo xamante ni dañ ko doon doog a sanc, muy am 3 at. Ñu waajal ko ni ñuy waajale kuy songo am réew. Waaye Mbacké Bari gi itam moom, waxuma la ay at, waaye booba daanaka ci 5 weer, dëkk bu ñu sanc mu toll ci 5 weer, nga di ko songi, mel ni kuy song am réew. Ndax moom Leclerc, bi sëñ bi génnee ba dem Ndar, rapport bi nga xamante ni bii 15 fan la ko def, soo ko xoolee day mel ni am réew lay songi. Te rapport boobu am na bu mu def bu ko jiitu, boo xamante ni ci 10 fan ci weeru sulet la ko def, nga xamante ni bi mu ko defee ak bi sëñ bi génnee weer rekk la. Rapport bi mu def nag, bi mu yóbboo sëñ bi ba mu egg Ndar, ci lay nettali gouverneur muy Mouté na mu wàccee ba ni mu ànd ak sëñ bi ba dellu siwaat Ndar. Li ma wax ni boo ko xoolee day mel ni am réew la doon waajal. Ca rapport ba ma ngay xamal gouverneur ni ko: man kat benn fan ci weeru août ci suba laa dem Louga, fekk fa buur Njàmbur muy Ibrahima Ndiaye. Dal di jël garde yi nga xamante ni bii sama nattango yi nekk Dakar ak Thiès, muy ay soldaar yoo xamante ni bii yónnee nañ ma ko ngir ñu ànd ak man ci songu gi ma bëgg a songu Mbacké Bari. Ba ma leen jotee rek ca suba sa, kon mooy war a doon 2 fan ci weeru août, laa leen yóbbu Kokki ak Jeewal. Ci njiitul commandant Louga bi nga xamante ni moom du woon ab tubaab, ndax Amadou Maxtaar la tudd. Ba ma ko joxee soldat soosu, moom l'administrateur de Louga, ñu di ko wax Amadou Maxtaar, ci laa jox ndigal Fara Biram Lo, te mooy Ma Abdoulo mi nga xamante ni bii moom laa faloon, moom la ñu faloon ci wetu Samba Lawbe, mu doonoon fa résident.
Ni ko soldaar soosé ma jox Amadou Maxtaar, na nga dem fekki leen ci 3 fan ci weeru août ca ngoon ga.